Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Vous retrouvez madame, monsieur, ami chers internautes yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk seen tur ak seen sant, di leen wax soyez les bienvenus dans votre nouveau numéro. Tey nag ñoo ngi Thiaroye sur Mer. Kan moo woote? Ku ñu naan Bara Ndiaye, jeune artiste bi nga xamante ni nee na tey dañoo nar a fas yéene ambiance, fas yéene jàll Pacaka Ndiaye. Mu ne ma Alpha, tey soirée bi dina mel ni ñambaanu Dakar bu am paañ bu am yoxos, soo ko lekkee tàkkamtiku. J'ai tendance à le dire, nit ki li nga doon ak li nga doon bokkuñu benn, ba tax na maa ko ak moo ko ak ñoo ko dañoo bokk nunu te bokkuñu fu na. Waaw, toog ma.
Yow ñun duñ jóge de. Dawal, dawal, dawal. Doxal ndànk.
Yaay doomu Seyda Jaam dina ko mara di sey yaay bokkum yaayu Fatou bala may sey day loo mu bàyyi sey taalibe Sey Babacar Sy Malick bi amoo morom. Mama buy anniversaire day teral Bara Ndiaye. Mama buy anniversaire teral Bara Ndiaye.
Maa leen di fay.
Soxna si, ku la ñëwal?
Flash yi.
Ku la ñëwal yàq na la.
Yàq na ma moom, sama mag ji la, Mami Dieng Flash
Soxna si, gis nañ ni yaa ngi si soirée Bara Ndiaye, soirée sénégalaise. Ana lan moo waral sa teewaay bi?
Waaw, sama teewaay, Bara Ndiaye rek sama nijaay, sama mbokk, sama lépp. Bu xewlee dañ koo war a teewal, moo tax ñu teew fii rek.
Mais gis nañ ni moo ngi def lu doy waar si kaw scène bi, loolu tamit ana loo si gis?
Ah, dafa doy waar, Bara Ndiaye dafa doy waar.
Ñoo ngi lay jaajëf.
Waaw, ok.
Jàmm. Grand, nuyu nañ la.
Abou Keita laa tudd.
Grand, gis nañ ni yaa ngi teewlu si soirée sénégalaise bi nga xamante ni jeune artiste bi nii bu Thiaroye-sur-Mer moo ko organisé. Ana lan moo waral sa teewaay?
Ah, man ne Kastoor laa jógee ñëw. Yaa ma gën a xam. Man ak rakam ñu ànd guddeeg bëccëg. Yaay ma, papa bëgg ma, seen waa gaale bëgg ma. Man loola waral mu ñëw sama teewaay quoi. Wër na Yàlla.
Gis nañ ni booy bi dafa soxor te moo ngi def lu rëy si kaw scène bi. Loolu noonu, ana lan nga naka nga ko gisee?
Instant man xoolal, dama koy ñaanal déwén mu tëgg Grand Théâtre, loolu laa koy ñaanal.
Ok grand, ñoo ngi lay jaajëfal, amal jàmm.
Ah.
Amal jàmm, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Non, grand man a jël.
Ok, nekkal si jàmm. Spécial soirée sénégalaise, ana lan moo waral sa teewaay?
Waaw, comme ni ma koy faral di defee rek, chaque année Bara Ndiaye day organiser lu mel nii. Moom itam mu nekk ndaanaan di doomu Caaroy, comme ni ma koy waxee, Caaroy benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba tax na ren nag mu ne ma bugguma nga laal caméra, bugguma nga laal dara, dama laa bëgg boole si parrain yi, nga ñëw def sa déplacement, boo ñëwee nga def sa participation. Donc comme ni ma koy faral di waxee, doomu Caaroy laa, xam nga, moom itam doomu Caaroy la, benn bopp la, kenn mënu koo xam ñaar. Comme ni ma koy waxee rek, moo tax ñu ñëw def teew.
Mais gis nañ ni booy bii nii booy bu soxor la, dafa mën ambiance te moo ngi toj si scène bi. Loolu tamit ana ban jàngat nga si am ak ban yëg-yëg nga si?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, waxoon naa ko, newoon naa ko, musique sénégalaise kenn moomu ko. Musique sénégalaise boo si nekkee jub, am ay parole, def li nga xamante ni moom moo di yoon rek, kenn mënu laa tee, da ngay dem. Ba tax na moom itam mi ngi ci yoon bi. Conseil bi ma koy jox rek saa su ne rek mooy que ne na jéem a fexe ba yoon bi mu tegu bu mu ci tegoo ko benn yoon, ndax lii moom mooy jëmale artiste kanam. Fi ñu gis Wally Seck, incha Allah bu tegoo ci yoon bi nga xam ne fi la tegoo, dinañ ko fa gis incha Allah.
Ok Junior Gueye, ñoo ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal ko Jaajëf.
Amal jàmm.
Fatou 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 ndeyu soxul Fatou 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 sama xarit baa ngi Fatou.
Ok soxna si, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Soxna si, yaa ngi tàq ni lumière, ak kan moo la ñawal?
Man sama tailleur.
Ban tailleur?
Koole seen Yoof.
Wala Seck soxor na re moo la def lii.
Waa, gis nga.
Gis nañ ni Bara Ndiaye organisé na soirée sénégalaise, ana lan moo waral sa teewaay?
Xanaa Baara Ndiaye baax rek, bëgg ñu di ñëw sunu kër chaque instant. Suma Yoof laa dëkk, mais bu ma ñëwee Caaroy rek mooy tax mu ñëw sunu kër, di fa ñëw ñi kaf di fooree. Looloo waral sama teewaay tey, ba pare mu tuddee ko sama rak.
Mais gis nañ ni jeune artiste la bi nga xamante ne yor na air bu garaaw car macha Allah, te dafa mën lu muy def, te su toogee si kaw seen ñëpp kontaan. Loolu tamit ana ban yëg-yëg nga si am?
Ah, kontaan rek, ndax sunu fierté la.
Ok soxna si, ñoo ngi lay jaajëfal, sa kàddu.
Ah, en tout cas daal kontaan naa trop, di ko féliciter daal, di ko wax bonne continuation.
Ok, jaajëf.
Merci beaucoup.
Soxo soxo sama soxo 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 sama soxo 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 sama soxo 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 sama soxo.
Soxna si, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Soxna ñuy tur bi.
Ah.
Tur bi, tur bi.
Man Ndeye Thiaw laa tudd.
Waaye kan moo la ñawal?
Sama bopp.
Soxna si, yaa ñawal sa
Waaye styliste la.
Ah, tailleur.
Waaw, de styliste la.
Li nga def sa bopp garaaw na.
Merci beaucoup.
Soxna si, gis nañ ni jeune artiste bii nii di Bara Ndiaye di def soirée sénégalaise, ana lan moo waral sa teewaay?
Waaw, Bara maag moom dañoo yàgg, du tey. Yaakaar naa lu ñu liyee nekkul soirée rek moo ñu liyee maag moom. Li ñu liyee dafa nekkoon loo xam ni lu rëy la, mais nag macha Allah, alhamdulilah, mu nekk sama góor tey, nekk sama confident, nekk sama lépp. Man ak moom lundi ak mardi la, bis doxul suñu diggante. Kon dama koy ñaanal bisam yi muy def, Yàlla jàppale ko ci barke Seydina Mohamed. Lim ci bëgg mook soxnaam, Yàlla may leen ko ci barke Seydina Mohamed.
Mais gis nañ ni laaw la cat booy bi dafa garaaw, gis nga ambiance bu muy def si kaw sur scène bi. Loolu noonu lan moo la téye nga toog fi nga toog te?
Jógoo ambiance?
Non, ñëw jàppale ko rek, jóge ba Kër Massar, ànd ak sama délégation, jël samay oto, jënd samay ticket, jox leen, jël samay oto fay ko, dugal leen ci, ne leen ngeen ñëw. Pour lan? Ñu jàppale ko rek, parce que man aw ma ku dul moom, sama man ak moom daal, macha Allah daal.
Mais lan moo waral toogaay bi? Pourquoi pas jógoo nga ambiance, nga fecc?
Maa ngi ñëw ci ambiance, ambiance lay xaar.
Mais da ngay jóg fecc ndax mu yëg.
Ah, bañ a yëngu, maa ngi ñëw foo ne.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal, amal jàmm.
Merci beaucoup.
Grand, nuyu naa la.
Fay naa la.
Grand, tur bi?
Abdoulahat, ñu ngi ko ma xam ci Papalaat.
Grand, li nga def si trois pièces, car macha Allah, dafa rafet. Ana ban tailleur moo la yàq?
Waaw, li ma maa ko ñëwal sama bopp.
Yaa ko ñëwal nii sa bopp?
Waaw, maa ko ñëwal sama bopp.
Yaa yàq sa bopp?
Waaw, maa yàq sama bopp.
Mais gis nañ ni yaa ngi si soirée sénégalaise bu Bara Ndiaye organisé. Ana lan moo waral sa teewaay?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama gars yi ma àndal quoi. Parce que soirée bi moom, Bara Ndiaye moom amaana dana bokk koñ, xam la mu nice, mu am bisam tuddee ñu ko. Kon tamit yoon la, lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko, ñëw teewe ko si bisam quoi, parce que nit ki tamit amul leen lu bisam. Waaw, loolu moo ñu si teewaay.
Mais gis nañ ne booy bi lu muy ambiance, il ressemble comme Wally Seck. Booy bi dafa mën ambiance. Loolu noonu, ana ban yëg-yëg nga si am?
Waaw, macha Allah moom, xam nga ñun dañ day doomi géwél. Waaw, ñun ambiance ñun daane suñu deret. Kon bu gisee ko xamante ni ñun li woon def moom moo koy def, dañ koy apprécier bu baax quoi. Franchement parler, moom mention spéciale, mi ngi béy waaram daal, mi ngi béy waaram si li mu nekk.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaay waay.
Amal jàmm.
Amal jàmm tamit, noppal.
Tey ma way seen doom yee yee si ñoom mooy si ñoom Bara Ndiaye. La ilaha illallah. Ndeysaan. Ma ñëw. Ngandal moom la way laaye laaye. Wax leen ko benn yoon. Xam nga Bara dafa wax leen ko ñaari yoon. Wax leen ko ñaari yoon. Wax leen ko ñaari yoon. Wax leen ko ñetti yoon. Mari Njaay Faate aca aca. Aca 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 yóbbu ko. Ay ñoogu. Waaw. Yow jugal jaayu. Yow jugal jaayu. Yow jugal jaayu. Yow jugal jaayu. Papal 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 Biram Papila Papila Biram Dabax dabax dabax. Kontaan. Biram Njaay xujata Ala Njaay xujata ba jënd ñoo yaa ngi nii ala mooy ñoo ni nga ma bëggee nanoy nanoy askay gis nga xam nga ni kay nanoy lu mu gën a nooy ndeysaan Siré.
Baye Mass, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay ziar sama frère.
Baye Mass, gis nañ ni yaa ngi fii nii si sa collègue bi nga xamante ni yéen ñaar yéen a bokk li ngeen di yëngu.
Muy Bara Ndiaye, jeune artiste bi nga xamante mooy représenté Thiaroye-sur-Mer. Ana lan moo waral sa teewaay?
Waaw, d'abord maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Setsima. Donc Bara sama mag la, sama xarit la, et puis mu dalal ma ci musique. Donc bu ñu demee ba lii am, muy def lu mel ni dañuy ñëw en tant que rakk.
Mais gis nañ ni booy bi daa am li nga xamante ni moo di air bu garaaw bi nga xamante ni air bi su génnee da ngay jàpp ni Wally Seck moo nekk si scène bi, su ambiance ne nga foog ni Bass Thioung la. Loolu tamit ana loo ko gisee si moom?
Waa, ndaanaan la, te yaakaar naa doon ndaanaan moo tax ñun ñu déplacé wu, parce que ñun tamit du ñu dem n'importe où. Donc moom ndaanaan la, comme ni ma la wax, moom moo ñu dalal. Donc bu demee ba tollu fii, ñun ñu nekk ay ndaw di ñafe, bu wootee dañuy ñëw seet si ko, déglu ko, ndax dañuy jàng ci moom.
Mais gis nañ ni moom tamit ndaanaan la, mais yow mii tamit gis nañ ni booy bi nga xamante ni yaa ngi def it, booy bi nga xamante ni gis nañ ni yaa ngi avancé, te yow mii tamit ndaanaan la.
Waaw, ñun moom mi ngi nekk di def yoonam, ñun ñu ngi nekk ci suñu yoon. Donc donte univers musical xaw na wuute, waaye Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñun tamit li ñu nekk, Yàlla defal ñu ci jàmm.
Ok, tamit ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñaar ba gars yi séntu leen fi nga xamante ne artistes yu mag yaa ngi fa.
Amiin yaa rabbi, Yàlla mën na ko.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, maa Kontaan naa ci yow.
Amal jàmm.
Signore, signor family, waaw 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 waaw. Signore, sa yaay ñaanal na la ba daanu. Sama tëdd si baa ngi nii. Signore bi sama waay la. Aca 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 aca, waaw waaw. Signore, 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 signore sama waay. Waaw. Ay dara kontaan naa, li dafa rafet, bég naa. Bay nderi yaa may nangul, bay nderi yaa may nangul, bay nderi sita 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 sita. Eh barafu ndaj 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 barafu ndaj. Barafu ndaj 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 barafu. Bay nderi si doole kii lay sargal tey bu ma woowee si ñoom famille ki waral bis bi daa nekk nii. Yow yaay sama mag, ñoo bokk ndey ak baay. Defal nga ma lu ne, teral nga ma lu ne. Say xale nga yor yu am ambition, nga jël leen di leen formé. Yow signore. Man dama laa bëgg lool. Baay baay nderi ama sa fay di solo ñu woo sa yaay.
Gars yi, na wàcc tuuti rek, maa ngi jégalu, na wàcc tuuti rek. Bara, avant tout damay nuyu képp koo xamante ni yaa ngi teew fii ci Thiaroye-sur-Mer. Li ma la waxoon démb, wax la barkaat démb, wax la ko ca rajo ba, wax la ko ca télé ba, moom laa lay waxaat tey. Da ngaa nekk ci yoon, te képp ku nekk ci yoon dañ lay ñaanal nga gaaw àgg. Thiaroye-sur-Mer nag, yéen laay waxal. Fii boo demee Pikine am nañu Pape Diouf, boo demee Guédiawaye am nañ Sidi Diop, am nañ Thiat Seck, boo demee Médina ña ngay jàppale El Hadj Keita. Kon ñun ak Tarba Mbaye, kon ñun waa Thiaroye yi, Bara Ndiaye mii la ñu am.
Wax dëgg Yàlla.
La ma la waxoon nag daaw, moom laa lay waxaat ren, ndax boo xoolee ku xool daaw xool ren di nga xam ne soppeeku bu bëri am na. Xale yéen a bëggal seen bopp. Bara bëri ko ci mbattal nga puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Man de dinaa teg sama loxo ndax ñu ne ñu ko daanee ci laa bokk. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Dara pen dara pen dara pen dara dara pen eh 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 si no toogal toogal ne ah bay bari la bay Ablaye waaw waaw
Cheikh Sadibou, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Cheikh Sadibou, gis nañ ni jeune artiste bu Thiaroye-sur-Mer moo ngi tudd Bara Ndiaye, te tey mooy def soirée sénégalaise bu spéciale. Ana lan moo waral sa teewaay?
Waaw, Bara Ndiaye dafa nekk nit koo xamante ni nit ku baax la franchement. Man maa ngi jugee ba Yaraax, xam nga, bàyyi sama lépp. Waaw, dafa nekk nit boo xamante dafa baax, am yitte si doomu aadama, xam nga, jël bisam bi tuddee ma ko, xam nga, ma bàyyi ànd ak mafia bi yëpp, sama waa booy mafia cag-cag yi, ñoom ñëpp a ñëw, booy yëpp def mafia ñëw pour jàpp si, parce que Bara doomu Caaroy la, mën naa ne doomu Caaroy la, mais doomu Sénégal, doomu Sénégal la quoi. Te bu ñëwee Yaraax nice, mel na fa la dëkk, day ñëw sama place bàyyi lépp, xam nga, ñëw sama place dal jàmm, xam nga, te ñëpp frère la leen def quoi. Moom vraiment franchement moo tax ma def ma bàyyi sama yitte yëpp. Maa ngi ni événement laa jugee, xam nga, dama waroon bàyyi pare nelaw récupérer, mais dama ko tegee ne quoi, xam nga, franchement ndax ñëw si bisam bi, franchement parler.
Mais gis nañ ne booy bi dafa yor air bu garaaw. Booy bi air bi su génnee comme si que ni Wally Seck moo taxaw sur scène, mais si wàllum ambiance booy bi dafa rigueur comme Bass Thioung.
Da ngay seet Aliou Mbaye Nder bi rek, lii dafa fees. Li boo ko dégg, boo xamul Mbaye Nder nga naan lii nii Aliou Mbaye Nder la. Li muy woy ne gis nga suñu talent la, macha Allah. Yàlla ko Yàlla defal jàmm daal, waaye Yàlla gën a wéral baat bi, xam nga, franchement talent bu rëy mi ngi ci moom. Di nga koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéwal, sutura, xam nga, mu kawe fo mu àgg foo xamante ni waaw, yaa ma gën a xam daal.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, mu ngi lay jaajëfal.
Amal jàmm.
Waaw, di leen jaajëfal yéen waa télé bi tamit, xam nga, di leen ñaanal Yàlla def leen.
Amiin waay.
Ba nekk télé yu mag a mag, xam nga, fi ñuy dégg télé yu mag yi ñu leen fay tudd, barke alxuraan.
Amiin.
Mën na lu ne quoi.
Amiin.
Waaw, noonu la demee, waaw.
Ak lu jaay ñoo bokk caar bay ma wayal.
Yaay sama Sadio Ba. Sama ndey dootuma ko def. Bara Njaay gone gi gone gi Bara Njaay sama ndey dootuma ko def. Bara Njaay bul sonn. Àdduna dafa yàgg lool, waaw. Kon kaay ñu jubóo, ñu jubóo, Bara Njaay bul sonn. Waaw. Kaay ñu jubóo, ñu jubóo, Bara Njaay bul sonn. Wuy de ko toppatoo, de ko toppatoo, Bara Njaay. De ko kaay. Dama bëgg, dama la bëgg wax dara ci sa jabar. De ko toppatoo, ah, ci suuf. Ma ne Bara de ko toppatoo, su xiifee jox ko, su maree jox ko mu naan, su sonnee raay, na tere magi boppam na lool. Esa ci sama xol bi yaa ci fees lool, yow yaa ci nekk loole, ndax yaay sama Sadio Bane. Kaay woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def. Bara Njaay.
Kapteter moom rek bu mu laajte borom moom bay maas ne kaay bul soose
Ma ne sama bëggal.
Bay maase maas kontaan naa ci yow, sama rakk jaa ngi nii, ñun ñëpp ñoo moom jaaro yi. Ah, yow maase, yow maase, maase woo, yeah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.